Wax sax ci diggante président de la République ak son premier ministre, donte ñoom ñaari kilifa yëpp kenn àdduwu ci, ku ci nekk yaa ngi doxal li nga war a doxal. Mais gis nañ ni daal am na ay actes yu nekk di posé wu te ci contexte bi premier ministre war a delluwaat assemblée.
Waaw, da nga naan coalition ñamu mbaam.
Di duwaay.
Waaw, coalition ñamu mbaam bi nga xam ne Mimi Touré moo ko jiite, moom ngay wax ne mi ngi teg ay acte. Acte yi mi teg mooy jëli ñi nga xam ne dañ doon saaga Sonko di leen indi ci coalition bi. Loolu moo fi am, ndax benn leader rek moo am Pastef, keneen du fa leader. Moo tax bu ngeen neen ñaari leader yi, man damay jaaxal. Ñaari leader kañ la am Pastef? Ñaari leader amul Pastef te mësu faa am te du fa masa am. Benn leader fa am muy Sonko. Keneen ku fa nekk doob leader, am ndonga nga comme ñëpp ak ndombal tànk loo mën a yor nag. Kon bu leen wax ñaari leader rek ay ak beneen camp. Pastef benn camp fa am muy camp Sonko. Ku taqale ji say sagari nit, coalition ñamu mbaam dajale ñi nga xam ne ñooy saaga Sonko di def loolu, leneen la, loolu bokkul Pastef. Waaye waa Pastef moom ña nga resté taxaw fañ taxawoon, nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Looloo waral question actualité yi nekk loo xamante si ni sart réew mi moo ko def. Président Ousmane Sonko daan ci dem, war cee demaat vendredi bii, ñu war koo laaj ci question actualité, député yi war ko cee laaj, ndax mbir yaa ngi am, waaye ma nga fee, ma nga Abu Dhabi.
Waaw, Abu Dhabi boobu sax.
Di fa liggéeyal Sénégal.
Gis nañu sax ay question polémique yu am ci Abu Dhabi bi. Parce que am na ñu ne lan moo tax voyage bi kenn yëgalu ko kenn. Contexte bi mu demee, am na sax ñu ne dafa daw.
Dama ne.
Te gis naa président assemblée nationale sax taxaw na génn démentir loolu.
Ku wax daa daw? Ku wax daa daw?
Ci benn post sur réseaux sociaux.
Ban poste? Ban poste?
Ma jambal.
Voilà, loolu da ngay wax mu leer. Xam nga moom daa daw ba kum gis nga génn réew mu defee ne da ngaa daw.
Kan?
Ma dambal. Kum gis mu génn réew mi rek mu defee ne da ngaa daw. Te góor du daw, góor du daw. Nun de ay ndaw lan, ay doomam ñoonu mag. Ci diggante bi mu dawee, ñun woonan nu fi nu wuy ji, ñu tëg ñu ci bërëb, ñu tëdd ko ci ngor, génnaat di wax suñ xalaat ci réew mi. Na ñëw assumé. Dañ koo jiiñu càcc, dañ koo jiiñu càcc, mu daw, ñu jël jabaram fat ci kaso bi, jël ñaari doomam fat ci kaso bi, jël ku ne sëriñam la fat ci kaso bi. Loolu mu daw moo tax mu jàpp ne ku mu gis mu génn réew mi mu jàpp ne daa daw. Nit ña nee ko nit ñaa ngi jaar ci aéroport Sénégal bii di génn, ñi bëgg a dugg oto di génn, ñi ngi dugg di oto di génn. Waaye bàyyiwun ba xaaju guddi ñu jaar ci ñax mi, jaar Gàmbi, dugg ay avion dem. Ñu di la topp. Yow koo gis mu génn nga defe ne daa daw. Yow koo xam ne dangaa wax lu du dëgg, wax lu du dëgg, wax lu du dëgg ba ñuul kukk, kooku mën ngaa waxati lu saf nit ñi. Et puis nit ku ñàkkee jom noonu, kenn du déglu ay waxam. Man de, barke alxuraanu karim, waxuma la nekk Sénégal ñu wooma, waaye man nekk bitim réew, ñu jàpp sama jabar, jàpp sama doom te woowun ma sax, dinaa ñibbi si taxawu leen. Mais du ma daw.
Mais est-ce que si voyage boobu tamit bu doon voie autorisée yi wax nañ, peut-être doon na éviter ñuy déggaat keneen muy wax wala muy indi amalgame?
Non, amalul gaam.
Loolu posé wul problème.
Non, amalgame amu fi. Amalgame man gisuma fi lu fi amalgame. Moom moomu mooy amalgame bi ak ñi nga xam ne ñoo ko ci bëgg a topp, mais amalgame amu fi. War naa dem Abu Dhabi liggéeyal Sénégal ci mission yi nga xamante si ni dénk nañ ko mu dem di ko doxi. Ci loolu la nekk, ci ay mission pour Sénégal. Su ñuy wax président Ousmane Sonko, moom day jëf. Fii la ne. Moom su waxee le 8 ba pare, day bàyyee mbojo mbojo yi di wax. Mbojo mbojo yooyu nag, ñun ñoo leen di tontu, ñun ñooy seeni moroom. Président Ousmane Sonko du seen moroom, raw na leen. Ñun ak ñoom ñooyam, yoruñu poste, ñu yoruñu poste, wër di wax képp la ñuy def. Kon ñu xam ne ngóor sii jërut a déglu. Koo xam ne dangaa daw génn sa réew, ñu jàpp sa jabar, nga ne dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu jàpp sa doom, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor.
Ñu jàpp sa beneen doom, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu jàpp sa sëriñ, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu topp la France, def la mandat d'arrêt, nga ne buñ ma laalee dinaa génnee bomb yi ma yor. Ñu lay bëgg a manoote di indi, nga ne buñ ma laalee danaa génnee bomb yi ma yor. Waaw, bomb yi moom kañ lay génn? Lii daa du YouTube la laal. Lii dem ba sedd bii di ñëw, mu leer na sa jabar doo ko fanaanoo. Ñëpp sedd bi, célibataire yi sax ngi jéem a takki jabar. Ma jàmbal ragal tappet mën a tax mu abandonné jabaram, abandonné doomam. Kii du boroom kër bu responsable. Moo tax am réew boo ci nekkee da ngay jéem a def lu jub. Li ko indi lii lépp mooy ay ndëngte. Journalu 20 mu bëgg cee tabax immeuble. Journalu 100 francs mu bëgg koñ boo dugg ci Ndakaaru ñu ne immeuble ma jàmbal bi, journalu 20 yi ci la ko jënde.
Nee woon na day préparé wu pour défense.
Préparé bi yàgg na di.
Ne woon na dina dellu si te dina préparé défense am.
Kañ lay delsi? Kañ lay delsi? Waxu ko di. Préparé bi moom yàgg na di. Kon de lim def rëy na. Wala défense bi mu war a indi, xanaa kon armée américain la bi la bëgg a indaale, ñu défendre ko. Dem rek préparé défense jërul génn fii di. Man de benn ma woowee sama défense, man ci guddi gi laa ko réglé, man réglé samay avocat. Woo maître Fati. Woo gaa yooyu ñu ñëw.
Loolu dinaa Loolu dinaa ci ñëwaat.
Nan bàyyi ay caaxaan. Ma jàmbal moom lañ wërta nangu benn journaliste boo xam ne sax da koy tegati ci ab rajoom. Yow mii di lal la, boo ko laajatee nit dañ laa war a fekk fii jàpp la.
Ah.
Waaw.
Lu tax ñu may jàpp?
Barke alxu, parce que kii kenn wërta waxtaanee mbiram. Sénégal dañoo waroon dem ba waruñoo may benn journaliste muy génn muy wax ay wax ñu koy partagé ak naan ma jàmbal nee na nangam ak nee na nangam.
Man j'ai posé une question.
Waaw.
Parce que moom li mu wax dafa indi amalgame.
Waroo leen Ab dawkat Indiwul amalgame.
Te yéen vous êtes là ngeen leeral.
Amalgame yéen ñi yéen a ko jël di ko jéem a tas, di jéem a indil amalgame.
Ñun ñan?
Yéen ñii di ko laaj nit ñi.
Ah.
Kii amul fulla, amul fayda. Nit bu amul fulla, amul fayda nag.
Suñu liggéey la ñuy def.
Dama ne seen liggéey ngeen di def, waa ab dawkat.
Tey moom laa wax, Su voix autorisée. Xam nga Déglu nañ, déglu wante rek laa ñu daal.
Dama ne. Waaw.
Xam nga tey su fekkoon primature dafa génn.
Waaw.
Mu communiquer.
Waaw.
Wala télé nationale génn wax.
Waaw.
Wala ñi nga xam ne ñoom ñooy les voix autorisées wax. Je pense que ñun duñu am soxlawu di déglu keneen kuy wax.
Dama ne la Yéen.
Loolu benn la. Ñaar, man personnellement, xaaral rek ba ñëw.
Dama ne yéen. Dama ne yéen bu primature waxoon, présidence wax, ministère yëpp wax, bu ma jàmbal bindee seen fit yi mel ne dana rës.
Fi du ñan?
Yéen ñëpp ngeen koy dugal naan bind na lii ak bind na laa.
Ah, yaa ngi tooñ de. Yaa ngi tooñ Mais yaa ngi tooñ de.
Ab dawkat lu ngeen ciy bindal? Koo xam ne daa abandonné jabaram, abandonné doomam, abandonné Sénégal gu neex gii, immeuble yi mu fi am yépp mu abandonné ko daw. Kooku ay mbiram daa jar a wax. Ku justice woo nga daw. Justice woo la nga daw ba pare bëgg a nekk ci réew mi, yor sa gémmiñ gi ubbi ko di mbéb mbébi, kenn du la ci seetaan.
Alors Lamine Daaru.
Waaw.
Je pense que li nga tontu ci loolu leer na. Bëgguma ñu am amalgame par rapport ak.
Ah, moo gën de.
Yaa ngi sànni xeer journaliste yi. Te wax dëgg yàlla ñun suñu suñu liggéey la ñuy def.
Ma ne yéen moom ku leen tudd képp ngeen di bañ ku leen tudd. Yéen da ngeen xëy di tudd nit ñi ba pare kenn du leen tudd. Loolu du fi amee, dañ leen di tudd de.
May naa la loolu.
Waaw, dañ leen di tudd de.
Loolu duñu